Ren Aba, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj, maa ngi lay nuyu. Di nuyu auditeurs yi.
Namoon naa la De, fan nga réeroon?
Maa ngi fi, xam nga ni.
Weekend bi lu xewoon?
Di ñëw rek di dem.
Ci yoon nekkoon.
Waaw, ah mais yow, kañ lañ gëj a gisante man ak yow?
Gëj naa la gis de.
Alxames toog nañ fi waxtaan de.
Alxamis, àjjuma, samedi, dimanche.
Waaw, yooyu mooy samay jour repos.
Yow de nammatuloo ma léegi, Aba. Léegi daal dañ la jàpp nañ ci mbagg yi ba nga mën a dox daal.
Mais loolu.
Léegi nag man maa lay wër léegi, yow wëratoo ma.
Mais noonu la, El Hadj.
Loolu laa doon ñaan, waaw, dëgg la.
Àdduna noonu la. Àdduna bu buy tourné la.
Del dox farata rek, del dox farata.
Yenn saa yi nga ëppoo vent, yenn saa yi am keneen ko. Waaw, ci farata rek lan ne, ci farata lan ne. El Hadj, daa mel ni fi ñu toll nii, cekkeen yeeg géyeen yeeg yooyu ngay wax noonu, mbayum gerte gi yitteel na surtout ñi nga xam ni ay nitu kaw lañ, surtout sama genre gi.
Waaw, xam nga gerte dafa am solo. Gerte geeg xollitu gerte yaag lépp dafa am solo ci wàllu industrialisation, wàllu defarum chocolat gi, defarum saabu gi, am maafe gi moom.
Diwlin gi.
Mu ngoog.
Diwlin gi.
Diw gi, ah, ñuy yëngu ci wàllu defar diw gi, waa Sonacos, vraiment c'est important. Moo tax dañuy sant Yàlla rek. Mbay mi moom, lu mu gën a baax rek, gën a baax ci askan wi.
Mais daal ngi gis ay xale yoo xam ni ay nit yoo xam ni dañuy am seen tool wala seen i baay am tool wala seen i maam, dañ fay bàyyi lépp ñëw Ndakaaru fi mu fees dell ak bay gi. Est-ce que organisation bi ci bay gi yëpp warul tax xale yi mën a dellu seen i dëkk bay? Ndax sama genre gi bari na ci ñoo xam ne ñu ngi fii ci Ndakaaru, defuñu dara, nekkuñu ci dara, te am nañ ay tool yoo xam ne mën nañ fa dem yëngu ci. Loolu naka la gouvernement gi war a def ak gune yi?
Gën ko ñoŋal rek xanaa, jàppale leen, gën a moderniser. Ñoo ko ca boobaak léegi ni ñu koy waxee, mais bu gënee yokku, xale yi bu ñu demee ba gis ne loolu moo gën fuuf lu leen fixé, parce que ñoom lu ñu bëgg teraanga, takk soxna, taxawal seen njaboot, dimbali seen i waajur, et cetera. Loolu moom, bu fekkee ne loolu rek moo tax a jóg nit ki, su amee la ko gënal ca bërëb ba mu bàyyi ko, dafay toog yëngu ca. Mais gis nga suñu diwaan yi nga xam ñoo ne ci biir réew mi lañ war a gën a góorgóorlu ci suqali gi. Moo tax keroog bi ma déggee ñu ne dinañu dekkilaat saxaar gi Dakar ba Tamba ba Kidira, da nga naan alhamdulilah, parce que ku xam saxaar ak fa muy jaar ak na muy dekki, loolu lañ soxla ñun. C'est-à-dire il faut que ñu dekkilaat les régions intérieures, parce que Ndakaaru li mu yanu attanatu ko. Waaw, te ñi ñëw Dakar nag ñëpp, ñun ñëpp dañoo ñëw wàll yaan si, mënoo leen ne bul ñëw, parce que nit ñi duñ toog dee fa ñu ne. Donc li leen fay téye rek mooy teranga. Buñ ko amee rek, teranga nag tout court. Pas voilà fi ko gars yi yóbbu. Léegi fi gars yi yóbbu xaalis ak matériel moom.
Am ay cinq oto, am ay.
Xëy rek taxaw cinq étages. Waaw, non, waxuma yooyu de, waaye loo suturloo, loo xam ni di nga sàmm sa ngor.
Très important.
Ndax ñaan yombul, gore yombul.
Ñaan balaa nga Ñaan buñ la mayee dafa métti, buñ la may day gën a métti ñaan.
nga goor ci dara. Xam naa buñ la mayul moo war a gën a métti nag.
Mais là suñ toll tey, buñ ne saxaar gi dina continuer di daw, suñu xel yëpp day dem ci benn dëkk ñaari gaar. Yaakaar naa ni fi ñu toll nii loolu day neex ci ay doomi Thiès. Ñu amaat activité mu gën a amaat Thiès.
Mais bien sûr, Thiès dafa dee, dafa dee complètement. Mais xam nga boo ñëwee taxaw di wax Thiès, ñu ne Thiès lay waxal. Ni nga koy waxee Thiès nga ko waxee ci yeneen diwaan yi. Loolu la. Kon kay waxuma la doomu Thiès, mais Sénégalais bu ne war nga ci bëgg, parce que Thiès, boo xoolee déjà après Dakar, moom mooy beneen bërëb bi nga xam ne moo nuy may ñuy noyyi. Kooku ay xëtër la yoo xam ni buñ ko toppatoowul, la ca des ci yaramu nit ki du taxaw. Donc Thiès dekkiwaat ak saxaar gi, tant mieux, ak usine, tant mieux. Moo nu gënal wax ju bari ji. Ana doomi Thiès, ana ñi nga xam ñoo fa am raaya, les personnalités de Thiès, ci yooyu la ñu war a yëngatu. Waaw, ñun chantier de Thiès la ñu gëj a gis dara. Ca chantier Thiès gi nga fu mujj wax na noo wax xëccoo xëccoo ba ne këlëb yëf yi ci suuf.
Am ngeen place de xaw ma lan, place de.
Xam naa da ngay tooñ rek.
Promenade Thiès ah.
Non, je parlais de façon plus concrète d'usine, maanaam ñu ubbi ay bërëbu liggéeyukaay. Na fa NSTS nekkoon di dund, chemin de fer nekkoon fay dund, cheminots yi. Ah, bu ko defee ñiy jaay itam jarle. Loolu mooy yor économie. Yeneen yëpp du dundal ab diwaan. Te li ñu ko waxee ci Thiès lañ ko mën a waxee ci yeneen diwaan. Donc voilà, c'est valable pour toutes les autres régions. Moo tax ma ne nañ fexee dekkilaat yeneen diwaan yi, bu ko defee voilà, donc Ndakaaru noyyi tuuti daal.
El Hadj, waxuma li journaliste yi wax wala li nu wax, mais li xale yi wax dëkk ci banlieue bi, demoon ci biir géej gi, feebar fekk leen fa di leen dal, surtout xale yi nga xam ne ñoo dëkk ci banlieue bi, rawatina ak waa Thiaroye ak yooyu. Donc xale yooyu, El Hadj, fi ñu toll nii, lan mooy seen problème ak lan mooy solution bi lijjanti problème bi?
Non, solution bi dans pour le moment nii wàllu wér-gu-yaram la.
Ñu xam lan moo leen dal.
Mais li ñu wax ni ci biir ndox mi moo leen fekk ci biir ndox mi, xale yi ñu ne dañ fa sotti, xaw ma la lañ fa sotti ñu napp. Li xale yi wax, li xale yi, man sénégalais lambda bi nga xam ne moo nekk ci mbedd
Aba munoo feebar. Xam nga nag mu ngi mel ni waa ji liggéeyloo maçon bi. Maçon bi liggéey nga tiim koy wax ba du tal, c'est-à-dire yow doo maçon, boo doon maçon doo woo maçon. Waxi wér-gu-yaram la ñu wax, nañ bàyyi docteur yi wax, sinon doo dem ci docteur ba. Malade mënut a ñëw gën a bari wax médecin bi.
Balaa ñu yegg foofu.
Da ngay noppi rek. Yow malade bi, waxuma yow de, malade bi ci moom ak xale yooyu ngay wax.
Malade bi kay fi ñu toll.
Yow laay def malade bi kay. Non, naka nga amee feebar, yow bàyyiwoo docteur bi wax, ngay wax à la place du docteur? Mënut a ne. Docteur yi ñoo yor jumtukaay yi, ñoo yor, ñooy def analyse, ñooy xam luy résultat, ñoo xàmmee luy tookeek lu dul tooke. Yow déglul rek, te buñ ko gisee rek daañu la faj.
Mais ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy alerter yeneen xale yi nga xam ne ñu ngi dem ci ndox mi nag, waruñu leen bàyyi xel wala?
Ah, parce que yow soxla nga ku la alerter ca nga gis lii. Bërëb bii ñii ñoo fa demoon ñëw indi lii. Doo toog ba nu xam lii lu mu. Yow soxla nga ku la alerter pour nga jëlaat gaal gi dem wala malal.
Dégg naa dëgg de, dégg naa dëgg de.
Gars yi ngi lijjanti ay mbir ni pour xam la moo tax.
Waaw, moo tax ma ne
Gars yi, mais ñi ca amoon na wopp ji moom faj na leen ba ña ca des bëreetul. Loolu tam jar nañu dokkee nga njukkeel waa kër docteur. Waaye itam bëgg naa, alaaji, bu ngeen amee jot tey wala ëllëg, beneen point itam ngeen waxtaanee ko bu am solo. Alaaji, bu ñuy tàmbalee wax immigration clandestine nag léegi, bu ci lim ñi décédé, mat na ne 500. Te ñu ëpp ci ñoom ay góor lañu. Te nee nañu réew mi jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi. 500 ndaw dee nañu ci li ñu yëg ci ndox mi. Kon 500 jigéen ñi waroon am borom kër ñàkk nañu ko te sëyeegunu. Alaaji, loolu tam foog ngeen def ci point waxtaanee pour xale yi toog, jigéen ñi tam nangu dem sëy. Alaaji, loolu foog ngeen def ko débat tam bu yaatu ngeen ko war def, alaaji, waxtaanee loolu.
Loolu dafa yaatu nag, malal.
Am na solo, alaaji.
Loolu xajul ci 5 minutes.
Déedéet, déedéet, alaaji, waxtaanee leen ko loolu.
Waaw.
Point la.
Mais c'est important quand même, mais surtout regretter li ci faatu dafa bari.
Dafa bari.
Li ñu yëg ak li ñu yëgul. Parce que gune yi fu ne la ñuy jaaree, ñii ci désert bi, ñii ñu ngi téye ci anam yoo xam ci ay kaso.
Kaso.
Vraiment di leen traité noo xam ne baaxul, say mbokk foog ne yaa nga ci liggéey ba bitim réew, fekk yaa ngi ci anam ay xat-xat. Loolu lépp dafa tax ñu war a ànd maase fatt buntu ba pare. Malal, li ma gëm mooy nanu wax luy téye gune yi ba pare. Wax nag ci li nga xam ni moo leen di mun a jox yaakaar. Mais dem gi moom du yoon. Dem gi, ku xool liñ ciy daj ci yoon wi, ah, liñ ciy dund ci xat-xat, waxuma ñi faatu, mais même ñi nga xam ne sax jàpp nañ ne rëcc nañ dem ba foofa ak delloo si gi, xaalis bi ngay ñàkk xaj na feneen. Pour man, wax leen ak seen moroomu ndaw yi ñu toog, bu ko defee ñu waxtaane, parce que effectivement nit ki boo ko ne toogal, da nga koy jox ci li mu jàpp. Mais ci li muy jàpp nag, fii la mën a jóge, réew mi fii ngeen koy defaree.
Non, alaaji,
Kenn du dem feneen di defar réewu jàmbur.
Ndaw ñi ñoo bëggul liggéey bu indi xaalis bu yomb, dañoo bëgg dugal ci bureau yi. Gis nga, ma demee Ndar barki dem, gis naa benn waay boo xam ne dafa yore 600 mètres carrés, li ngam dong la fa jëmbat. Li ngam dong.
Waay waay.
Boo xëyee roose ñaari ñetti fan ñu ne mu witti 10 kilo wala 20 wala 25 kilos. Dem ca luuma ba jaay kilo limon 100. Bu jaayee dina am lu mu gàtt gàtt 35 wala 40 mille par 3 jours. Ci la yor boppam, ci la yor njaboot.
Très bien, loolu organisation la rek ak it ñu leen gunge nag.
Ak ñu leen gunge.
Waaw, pour wàllu financement.
Financement.
N'est-ce pas, suuf si ñu koy joxee anam yu sell, xam nga ñi ci bëgg a jot jot ci. Loolu lépp organisation ak waxtaan penco. Mais fii lañ koy defee ci réew mi, duñ ko defee ci tefes ga, duñ ko defee ci biir géej wala ci réewu jàmbur.
Déedéet.
Ñun ñooy toog def ko sunu ndëpp bopp, waxtaan, wecc konte, solution génn, pas werante ak xeex.
Biir géej bi ñu ko defee, sa xalaat yu sell yi du dem, du feeñ, parce que yow ajoor ajoor nga, doo dem ci ndox mi.
Waa géej gi, mais moo taxawee ci tefes gi yuuxu ngeen dégg.
Mais Diagne, fi nga nekk am na solo. Xam naa ni balaa ñuy dem.
Publicité yaa ngi xaar.
Balaa ñuy dem, Diagne, balaa ñuy dem, loolu moom dañ koy waxtaanee.
Mais man sama antenne bi ngeen ñëw tey ak moo ko.
Loolu dañ koy waxtaanee parce que Diagne, 4 millions de femmes lañ doon wax daaw. Ay célibataires yu marié wul. 4 millions la woon daaw.
Waaw.
Mais lan ngeen xëyee tey ay mbiri jabar ak Non.
Foog naa ni ren dafa war a gën a yokk.
Da ngeen bëgg a ñaareel.
Kilifa yi faaw ñu jël ñaar ba ñett. Surtout suñu responsable yi nga xam ni ñoo nekk suñu kaw, ñun ñu mën leen a roy.
Surtout nag ku sa bëre nekk deuxième.
Aba.
Ku sa bëre nekk deuxième.
Fekkee waxtaan bi arrangé wu la.
Oui, ma.
Yow Diagne, bu subaa boo amee jot.
Ma ñëw.
Wala tey bu dee man ak yow.
Mais Aba.
Waxtaan ko.
Aba, d'accord, Lamine Samba, non, Lamine ñetteel na démb.
Wax ji concerné na la yow.
Non, Lamine ñetteel na démb, Lamine.
Concerné Youssou, concerné ñoom Mara ak ñoom ñëpp, wax ji day nag.
Non, oui, ma. Non, kër gi.
Concerné.
Kër gi dafa war am Kër gi dafa war am code de conduite.
Ak coon.
Ah, kër gi dafa war am code de conduite. Lamine Samba mënut a ñëw di ñetteele foo xamante ni déggul fi DG bu ñetteel, déggul fi PCA sa papa, déggul Mara.
Dëgg la de.
Non, Lamine na tey.
El Hadj.
Ah.
Maa ngi nuyu madame Guèye bu baax a baax a baax, mais na xaar daal, ndax lii il faut ñu organiser ko. Na
Lu ngeen di organiser?
Waxtaan bi, waxtaan bi.